Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, islam ca kanam.
Ci noonu la Xadi faatoo, moom soxna sa Abu bi daldi faatu ci ron escalier yi, ginnaaw bi nga xamee ne boroom këram da ko bëmax mu daanu. Lu jiitu xew-xew boobu nga xam ne doom ji soxna si dégg gi nga xam ne dégg na ko Abu doon waxtaan ak xaritam bi ci sacrifice bi ko sëriñ bi sant. Bi soxna si déggee loolu nag jaaxle ba guddi gi mu toog di ko xaar ba xam lam wax dana ko def. Mu gis nag Abu jël doom ji def yaramu neen comme ni ko sëriñ bi digalee. Bi soxna si ñëwee di coow ak moom ba naroon na daw ngir dem boole ji ko foofu, mbir mu yéeme am, boroom kër gi daal di koy bëmax ci escalier yi, donte ne sax jubluwu ko ci woon, waaye mer moo ko jàppoon ak tiit. Soxna si daanu, Yàlla def li gën, mu daal di faatu. Ndax bi mu daanoo, ni mu daanoo, tànk bi dafa damm lemu, bopp bi itam daal di toj, te escalier yi nekk escalier yu xaw a kawe sax. Noonu nag Abu daal di jaaxle lool bi nga xamee ne soxna si faatu na. Abu daal di jooy jooy métti. Fasaasa Abu tàqaliko na ak sagoom ci ay jooy ndax xol bu jeex, ndax soxna si dafa nekkoon soxna su baax soo xam ne defal na ko lépp lu baax. Abu su demee ba mën a agsi fi mu agsi rek, soxna si moo tax. Abu nag xolu nit jàpp ko, mu daal di jooy jooy bu méttee méttee métti métti, ci jamono boo xam ne moo ngi dégg doom ji itam di jooy ci kaw. Noonu Abu daal di daw ñëw jël doom ji, commencé di ko nax. Ndeysaan, mu tàmbalee nax doom ji, commencé am réccu nag, donte ne xam na ne doom ji moom alaa kulli haal dina faatu, ndax li ko sëriñ boo waxoon def na ko. Waaye foofu Abu daal di jaaxle, jël téléphone am daal di woo xaritam bi. Xaritam bi nga xam ne lii yépp moo ko ci dugal, te it moo koy jox ay conseil su jaaxle ci mbir mi, ndax Abu li muy def xamu ci dara, lépp daal xarit bi lay laaj ngir xarit bi gide ko. Bi nga xamee ne woo na xarit bi WhatsApp, fekk xarit bi réew mi mu nekk, heure bi ko Abu di woo ci guddi, heure boobu dina fekk ñoom du guddi noonu ci ñoom, maanaam dañoo rawante ay heure, ba tax na heure boobu moo ngi en ligne di ko doon teew. Bi ko Abu woowee, xarit bi daal di koy jël, ñu waxtaan. Abu expliqué ko li xew yépp. Xarit bi ne ko: "Ah, loolu de doon na waar, waaye nag na nga xam ne yaa ngi door a def sacrifice dëgg nag. Li tax ñu naan sacrifice dëgg, yaa ngi koy door a def, ndax sa deretu jabar tuur na, sa deretu doom itam dana tuuru. Kon nag beeboo nga préparé, xam ne nag dugg nga ci bunt bu ama am solo. Bu doon alal rek nga bëgg, jàppal ne dugg nga ci buntu alal." Noonu xarit bi daal di koy dëfal. Abu nag di jooy ne ko: "Man daal rëccu naa, su démb doon tey du ma ci dugg." Mu ne ko: "C'est trop tard, avant nga ciy dugg waxtaan nañu ak yow lépp lu ñu war a waxtaan ak yow." Noonu xarit bi nag daal di koy jaay làmmiñ, waaxu ko. Abu itam ci nayifam ak complexe ak bëgg alal tax na lu xarit bi wax rek mu ànd ci. Noonu nag Abu daal di ne ko: "Léegi nan laay def néew bi ak itam affaire yi nan laay def?" Noonu Abu bi mu waxee loolu, xarit bi ne ko: "Léegi danga may may, dinaa la waat dans quelques minutes. Su ma la wooyee dinaa la jox solution, ndax lii du dara, dangaa jaaxle rek, mais incha Allah da nga ci génn. Te itam na nga xam ne di nga ci génn, te na nga xam ne lu gën a garaaw lii la dal, man jaar naa ci avant may am lii ma am. Kon bul jaaxle, dinaa la wutal solution bu gaaw a gaaw sax. Léegi nag nag ma may dans quelques minutes, fii ak benn waxtu dinaa la waat." Abu daal di ne baax na. Noonu Abu daal di jël jabar ji, lëmas ko ci benn mbalaan mu taq répp ak deret, mu indi ko fi nga xam ne mooy ci appartement bi, ci salon bi, daal di ko fay tëral. Jamono boo xam ne doom jaa ngi jooy jooy yu métti, ndax doom ji ci boppam mu ngi bëgg a nàmp yaay ji, waaye yaay ji faatu na. Abu nag loolu triste ci xolam, guddi googu yépp daf koo jooy, jël doom ji daal di koy taf ci kawam, taf ko ci dënnam, daal di tëdd, am lu ko naqari lool moom Abu. Noonu itam jëf ji nga xam ne jëf na ko, mu am yaakaar ne jëf na lu bon ba pare, waaye dina jéem a taxawu doom ji, ndax li mu bëgg mooy xarit bi dimbale ko, moo wax sëriñ bi doom ji bañ a dee. Maanaam décision bi mu jëloon daal mu deltu ci ginnaaw, ndax commencé naa réccu te demagul fenn. Waaye mel na ni réccu boobu amul sens. Abu daal di jël jug, daal di ubbi frigo bi, génne meew mi nga xam ne moom la jabar ji daan defaral doom ji, mu defaral doom ji, doom ji daal di naan. Waaye doom ji li muy naan yépp nangul la lekk bu baax, nangul naan bu baax, tuuti la naan rek tàmbalee di jooy. Maanaam doom ji dafay jooy jooy métti, mel ni daal dafa xam li xew, dafa xam ne yaay ji dafa faatu. Liñ koy jox nangu koo lekk. Abu di ko nax Dina xale bi taf ko ci dënnam bi, di fob fob xale bi di ko nax, ànd ak jooy yu métti ak coono bu métti. Waaye foofu Abu jékki-jékki gis doom ji jooyatul, mu yaakaar ne dafa nelaw. Abu nag daal di jël doom ji, daal di koy tëral. Waaye bi mu koy tëral, mu seetlu xale bi cëri ni mu bàyyee, cëram yëpp dafa bàyyee ko, amul leen luy wane màndarga luy wane ne xale bi day nelaw. Abu nag daal di xool xale bi, daal di sëgg ci dënn bi, déglu ko, fóon li nga xam ne moom mooy doq xale bi, xool xool cër yi, xam ne xale bi faatu na. Mu nekkoon nag lu doy doy waar. Lim doon bañ nag am na déjà, xale bi faatu na. Foofu nag Abu daal di tàqali ko sagoom ci ay jooy. Su doon jooy benn, yokku na ko fukk. Mu jël téléphone am nag, daal di woo xarit bi. Fi mu koy woo rek, tombe xarit bi di ko woo. Mu daal gaaw décroché ko, ne ko: "Li ma doon bañ nag am na, sama doom faatu na." Xarit bi ne ko: "Yow xanaa ngaa dof? Waxoon naa la sa doom ji day faatu. Yow li la sëriñ bi wax la ko leer wala sëriñ bi gëmoo lim la wax?" Mu ne ko nag benn option moo am, lii mënoo cee dellu ginnaaw. Boo ci delloo ginnaaw, dem ne da ngay jéem a boole sëriñ bi wala da ngay jéem a dugg ci yeneen ak yeneen, da ngay yow sa jëm bopp yow yaay faatu, te alal ji nga ba waroon a am da nga koy perte. Te nag bu fekkee nangu nga li am, man dinaa la booleeg benn médecin bu mag boo xam ne day ànd ak am ku mu àndal, koo xam ne ku wóor lay doon, ñu ñëw dimbale la ba débarrasser li nga xam ne moom mooy sa doom ji ak sa jabar ji, ba bâtiment bi dara du fa taq, dara du fa taq. Dañuy raxas bâtiment bi bu mu set ci ay deret, ñu jël xale bi ak yaayam yóbbu leen hôpital bi, ci clinique bi. Bu ko defee yow ñu fexe defaral la ci sa yaram bi ay dagg-dagg yoo xam ne dañ lay bandage comme si da nga def accident, comme si daal da nga àndoon ak ñoom génn def accident, ñoom ñaar ñu faatu. Mu ne ko loolu daal su amee, su ko defee nag xale bu jigéen boobu mën a boole yoon nga takk ko mu nekk sa jabar, nga récupérer sa alal, nekk borom alal comme man. Daal di waxtaan ba convaincre ko. Abu itam daal di nangu loolu, waaye nangu bu ànd ak xol bu naqari ak triste, ndax moom Abu ci waxam xam na jabaram bu baax di dee, xam na ne jabaram ju dee, jabaram ji nga xam ne moo faatu moo dee, jigéen gënu ko. Xam na ne doomam ji nga xam ne itam moo faatu mooy doomam ji gën a sax ci xolam di ko Yàlla may, mooy ki mu gën a bëgg ci àdduna. Waaye nag mu obligé rek def li ko xarit bi wax. Noonu nag ndeysaan doom ji faatu, xarit bi daal di ko wool, daal di koy wool médecin boobu nga xam ne clinique privée la yor, benn clinique bu mag boo xam ne clinique privée la. Mu ñëw moom médecin bi ci complice su xaritam boobu, ndax alal moom fu mu dugg rek boroomi alal daanaka lu ne mën na ko liggéenti ci ay dil ak ay tappale. Médecin bi ñëw daal di jàppale Abu, ñu jël ndaw si lëmas ko ci fi nga xam ne fa la ñuy dugal ñi nga xam ne ñoo faatu ci hôpital yi, ngir dugal ko ci oto bi moom ak doomam. Ñu nettoyé deret ji ba mu set. Abu ànd ak moom dem ci clinique bi, ñu defal Abu ay bandage yoo xam ne day wane ne moom dafa defoon accident. Noonu la ñu annoncé nag Abu dafa def accident, jabaram ak doomam faatu, moom mu def mu am ci ay gaañu gaañu. Médecin bi bind ko kayit yi wane loolu. Noonu la ñu yóbboo jabar ji ak doom ji ca margo ya. Bi ñu xëyee, Abu daal di annoncé loolu ñaari famille. Waaye xew-xewu deewu jabar ji ak deewu doom ji muy naqar bi gën a rëy bi am ci diggante ñaari famille. Ndax bi ñu leen annoncé nouvelle bi, kër yaaye Abu ak papam, yuuxu yi ak jooy yi fottuwaay toll di ko dégg, xarit yi ak dëkkandoo yi, fu nekk nit ñi di jooy, di estati photo yi. Mu nekkoon lu doy waar loo xam ne xol mënu ko woon dékku, ndax yërëmtalu gu mu yërëmtalu, ndax soxna si dafa nekkoon soxna su baax, su bari woon njëriñ, su jàmbaaree, di jigéen ju mën góor. Tey nag xëy nañ annoncé leen ne leen dafa def accident moom ak jëkkëram, ba soxna si moom ak doomam ñàkk nañ seen bakkan, jëkkër ji am ci ay gaañu gaañu. Mu nekk lu siiw loo xam ne nekkoon na naqar bu rëy. Waaye Abu tam jëfandikoo xalaat yi nga xam ne moom la ko xaritam bi jox ci ay jooy yu dul jeex ak ñàkk a lekk ak wane coono ak naqar ak àdduna gu ko saful dara ci diggante ñaari famille. Ba tax na ki nga xam ne moom mooy yaayu Xadi di ndaw si, yaayam nga xam ne moom Xadi rek la am ak benn doomam bu góor boo xam ne moom mooy rakku Xadi, dafa jooyee jooye jooy ba tëdd feebar, diiru sax si yépp dafa feebar. Rakk ju góor gi ni ko noonu, moom moo ngi jooy, waaye fu mu toll it mooy defal yaayam, ndax yaayam dafa jooy ba feebar. Moom mère bi dafa jooy ba kenn xamatul lu muy nuru, ndax doomam bu jigéen boobu di Xadi dafa nekkoon doom ji gën ci moom. Diirub bàyyi Xadi génnee àdduna, moom Xadi moo takk ndigam, takk sëram, dugg Ndakaaru di liggéey, di jàppale yaayam, ba ni mu xamante ak Abu, ba ni ko Abu takkee, ba li xew-xew. Waaye moom yaay ji mu jaaxle, àddunaam yépp tukki.
Waaye Abu itam lu mën ci rafetal ak dox ay tànk yu rafet ci diggante mbokk yi moo koy def. Noonu ñaari famille bi sarax si jàllee, ñaari famille retrouvé, toog waxtaan. Bi ñu waxtaanee, Abu daal di jël décision ne moom dafay des Dakar di liggéey ndax jàppale ki nga xam ne moom mooy yaayu Xadi, maanaam daal bor bi nga xam ne ameel na ko Xadi mu fay ko yaayam, ndax Xadi jigéen ju baax la ju ko daan jàppale. Noonu nag yaayu Xadi itam loolu triste na ci moom, ndax moom bu sañoon du génn dëkk ba, ndax Xadi da ko waxoon ne ko: "Yaay, toogal dëkk ba, lu ma am jox la." Waaye comme Abu wax na loolu te moom gisatul Xadi, Abu la gis, moom mère bi mu rafet njortu, jàpp ne Abu nit ku baax la, comme ni mu koy njortoo ak ni mu ko yaakaaree ci li nga xam ne moom lañ leen wax. Mu nangu ànd ak doomam bu góor bu ndaw bi ngir dem Ndakaaru. Abu wutal leen fu ñu dëkk, Abu yor leen di leen dundal. Waxtu bu nekk nag, bisu àjjuma bu jot, mu dem ca bàmmeelu Xadi ak doomam ñaanal leen, moom mère bi ànd ak rakkam bu góor boobu. Comme Xadi amoon na fa benn restaurant boo xam ne moom la yoroon. Noonu nag ki nga xam ne moom mooy yaayu Abu ak papaay Abu, ñoom Abu wax leen nañ des ca dëkk ba, ndax Abu commencé woon na di leen tabaxal ak kër. Moom rakk Xadi bu rakk Abu bu jigéen bi, moom rakk Abu bu jigéen bi nga xam ne jànq la, moom itam Abu ne ko: "Incha Allah, xam naa du yàgg dinaa la indi Ndakaaru nga nekk ak man, ndax nga may wéttali, ndax wét naa lool." Noonu la famille rafetoo, diggante itam gën a ratax, donte ne li xew xew na, ndax Yàlla boole na leen ba pare. Ñu doxee doxin wu rafet, kilifa yi dox ci ay tànk yu rafet. Bi nga xamee ne mat na 2 weer jàpp 3 weer ginnaaw boo xamee ne Xadi décédé na. Noonu nag Abu nekk di liggéey, continuer liggéeyam bi nga xam ne moom la doon liggéey ci pharmacie bi nga xam ne moom la ko jabar ji wutaloon, moom la ko jabar ji booleeloon ak benn xaritam, mu di fa liggéey di fayeeku weer ngir am lu mu jàpp ngir mën a dimbali ay waajuram. Waaye Abu itam xam na ne tôt ou tard dina am alal.
Yegg si leen si cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ah mbokk yi, jege si leen ma, ma wax leen te wan leen. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Ziguinchor, xibaar bi yéen a ko moom. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, gannaaw ba muy wéyal di samp ay bànqaasam fii si biir réew bu Sénégal, waa Ziguinchor doon ko laajte, kon nag yegg si na. Cabinet Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor mi ngi fi nga xam ne moom moo di Santhiaba après presse bi. Tradipraticien bu mag bi nga xam ne ay traitement am rek wóor, moom la ñëpp taamu. Lu jëm si wàllu ndoxum siti moo si man, estomac de cee ay lool ba amu ci mas, hémorroïde nga xam ne dafay sonal ñu bëri si biir réew mi ak si bitim réew, Cheikh Bara Ndiaye loolu moo ci man. Yéen ñi nga xam ne ballonnement da leen sonal, kon seen njàqare jeex na. Yéen diabétique yi ak asthmatique yi, solution bu mag bi yegg si na, Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor. Impuissance sexuelle bëri na si biir réew mi, ñu bëri moo leen sonal, maanaam néew kattan si kaw lal bi. Cheikh Bara ne indi na si ay solution yu am solo. Moom xam-xamam ak mën-mënam jëm ci wàll wu ni mel, dañ ko reconnaître si Sénégal, reconnaître ko si Afrique, reconnaître ko sur le plan international. Moo tax ñëpp jox ko bopp te naan ko Cheikh Bara yaa fi ne. Gérant bi kan la? Ñu ne Cheikhouna Bamba. Numéro téléphone 78 303 37 37, 78 303 37 37. Ñëwal mu def léegi nga gis léegi sa aajo it daa di faju léegi.
Ndax li ko sëriñ bi waxoon lépp gis na ko, doom ji faatu na, te it xalaat yi nga xam ne moom la ko xaritam boobu di borom alal bi waxoon, xalaat yépp gis na ne bu ko jëfandikoowee dana réussir ci xalaat yi. Noonu nag laa bu amee rafet njortu, donte ne xol bi tiis na lool, waaye gis na ne mbokk yi ak famille yi ñu ngi koy defal. Loolu taxoon na xolam daal di woyof. Waaye nag teewul moom Abu, li gën a tax mu mën a nekk ci jàmm mooy xale bu jigéen boobu di Kani, nga xam ne moom la bëgganteloon diir bi nga xam ne mu ngi nekk ak jabaram, moo ngi génn ak ndaw soosu. Kani moomu nag, bi mu yëgee décédé jabaru Abu bi, dafa am lu ko métti lool, ndax Kani itam xamul li xew, xamul ne Abu dafa sacrifice njabootam, waaye dafa foog ne rek accident moo am. Moom Kani itam mu gën a am yaakaar nag ne Abu mën na koo takk mu nekk soxnaam, donte ne nag moom Kani ak lu mën a xew, bëgg àdduna ak topp bakkanam ak bëgg alal moo ko jàpp, waaye xol bu rafet la yor, ndax am na yërmande lool ci jabaru Abu ak doomu Abu. Xamul woon, xamul ne carrément sax Abu daf leen sacrifice, ndax su xamoon loolu du ànd ak Abu, ndax bëgg na alal, waaye yooyu moom ñi ko ñeme bariwul. Loolu nag taxoon na Abu di nekk ak ndaw soosu, di déggante ak moom téléphone fu ñu toll. Léeg-léeg ndaw si ñëw ci appartement bi seet si ko, ñu nekk ca lu leen neex. Abu nag Tàmbali nag di dund beneen dund nag ngir fàtte jabar ji. Donte ne nag mënul fàtte jabar ji, ndax jabar ji feeñ na ci dundam feeñun boo xam ne du mës a dañ ba ilaa yawmi diin. Abu nag des fois muy dund ci jàmm ak salaam, mais des fois xel mi dem ci jabar ji ak doom ji. Des fois day tëdd guddi sax du mën a nelaw, day jékki-jékki gént gént gu yéeme, daal di tiit yeewu, ndax jabar ji daal mënul dëñ ci xelam ak action bi nga xam ne moom la daanoo ci escalier yi ak doom ji bi nga xamee ne mu ngi koy taxawal ci ëtt bi di def li ko sëriñ bi wax ba jabar ji bett leen. Action yooyu toujours day ñëw ci boppam. Noonu nag xarit bi daal di koy digal ne ko yu mel noonu sooy dal, del faral di jëfandikoo li nga xam ne mooy sàngara. Abu nag moom ne ko man sàngara bokkul ci samay mbir, daaw ma ko naan. Mu ne ko léegi dafa am benn alcool boo xam ne alcool bu woyof la, de ko jël. Saa boo xalaat xalaat yu mel noonu ba mu sonal la, da nga koy jël nga naan ko ndax nga mën a nelaw. Noonu Abu di dund ak situation boobu ab diir. Waaye nag Abu mu ngi xaar alal ji nga xam ne moom la ko sëriñ bi wax te mu war cee jot. Ana nan la ci jotee? Na xarit bi dana ko bul laaj, bul def dara, toogal rek ni nga ko di ni nga ko amee ni nga ko bëggee. Xarit bi daal di koy laaj ne ko ci lan nga bëgg a yëngu soo amee alal? Abu ne ko man ci wàllu immobilier laa bëgg a yëngu. Mu ne ko loolu da nga koy déparé ak salaire bi nga njëkk am, bi ñu lay njëkk a fay ci fi ngay liggéeyee. Salaire boobu dana nekk salaire boo xam ne alal joo xam ne xaalis boo xam ne dina multiplier wu, dina bari lool. Fi ngay tàmbalee nag di yëngu ci say projet, maanaam loolu laal daal, loolu day gaaw gaaw, day am alal ju gaaw a gaaw a gaaw. Loolu laal rek loolu day dox. Kon bul yàkkamti, defal nànk. Ni ko xarit bi waxee noonu la ko Abu gisee, ndax bi mu fayee ko ci pharmacie boobu, ginnaaw boo xamee ne am na 2 weer jàpp 3 weer bi soxnaam gaañoo, mu fayee ko ci pharmacie boobu, salaire mu njëkk bi mu ci fayee ko muy 150 000, Abu daf koo jël denc ko ca fa nga xam ne moom mooy fa mu daan denc xaalisam ci coffre-fort ngir war cee faj yenn soxlaam yu ndaw ndawaan yi. Waaye Abu bi nga xam ne xëy na ngir génne xaalis boobu, dafa fekk coffre-fort bi fees dell ak xaalis. Maanaam 150 000 la fa dencoon, waaye Abu fekk na fa lu jege 50 millions yu tegal. Abu nag daal di tiit, daal di xam ne nag la ko sëriñ bi waxoon tàmbali na koo gis. Abu nag noonu la tàmbalee nag di investir ci li nga xam ne mooy wàllu immobilier. Commencé nag di leb banque ngir jënd ab immeuble boo xam ne daf koy louer di ci fayee ko weer. Noonu la tàmbalee. Saa boo xamee ne jël na alal, fayeeku na ci dara ci benn projet boo xam ne ci wàllu immobilier la ba denc xaalis bi, su Abu ñëwee day fekk xaalis bi yokk gën a bari. Loolu nag biñ ci tegee at ak 4 weer, Abu daal di am alal ju bari, commencé nag nekk millionnaire jàpp milliardaire, tàmbale nag bëgg a nekk borom alal bu mag. Waaye foofu itam ñenn ci nit ñu am xel ñi buñ commencé ñaaw njortu ci mbokk yi, Abu day jël xaalis muuree leen ko. Ndax la ko xarit bi wax mooy képp koo xam ne commencé na indi jikko wala mu commencé dara daw wala ci commencé daal di wane ne sa alal ji am na lu ci rax, fexeel ba nga xëcc ko mu jege la, nga koy defal ay teraanga. Léegi tey dootu la talati, dina tal leneen. Noonu nag la Abu defee campagne boobu ba tax na daal alal ji léegi commencé naa bari bari ba jéggi dayoo. Alal ji daal muur na lépp loo xam ne Abu def na ko ci lu ñaaw ci kanamu nit ñi, ndax képp ci mbokk yi moo ngi leen di defal teraanga. Ki nga xam ne moom mooy yaay Xadi ak rakku Xadi bi, mu di leen jàppale, ba sax dafa mujjee jàppale rakku Xadi bi. Restaurant bi Xadi yoroon daf koo jaay, jël alal ji jox ko yaayam, yaayu Xadi, wutal ko kër gu baax, Xadi yaayu Xadi dëkk fa, ba noppi mu yóbbu ki nga xam ne mooy rakku Xadi bi dim réew ngir mu liggéey. Noonu nag mu tàmbali jàppale famille yi. Loolu nag taxoon na mu Abu nit ñi sax fàtte nañ li xewoon digganteem ak jabaram, fàtte nañ sax jabaram, ndax teraanga ji nga xam ne Abu moo ngi leen koy defal ci alal ju bari ji nga xam ne am na ko. Waaye yaayu Xadi moom ak lu alal ji bari bari bari, lu teraanga ji bari bari bari, donte ne Abu yóbbu na ko Màkka ci at moomu, defal na ko teraanga yu bari, waaye xelam du jóg ci doomam bu jigéen boobu nga xam ne lépp lu musa am ci lu baax moom la. Waaye nag mère bi gëm na rek Abu dafay fay bor, dafay fay li nga xam ne mooy kóllëre gi ko jabaram lebaloon, ba tax na mu am xel mu dal ak jàmm ci nekkin woo mu nekkee woon. Waaye bi ñu demee 2 at nag, Abu daal di proposer famille ngir takk soxna, takk beneen soxna. Donte ne loolu nag diisoon na ci yaayu Xadi lool. Yaayu Xadi ànd na ci, waaye su wéetee day nekk di jooy rek, ndax xelam day dem ci doom ji moom mi doon sëy ak Abu, tey Aboo ngi takk keneen. Waaye ki mu doon takk mooy Kani, mooy xale bu jigéen boobu nga xam ne moom la dajaloon ci baar bi te xarit bi présenté ko. Ñoom ñaar ñu def mariage bu rëy. Kani Daal di sëy si ci kër gi. Waaye mariage boobu, rëy gi mu rëy ak puukare bi ak mumbaay gi naqare woon na yaayu Xadi, ndax dane sama doom bu jigéen gaañu na, matagul sax 3 at, jëkkëram takkaat beneen jabar, jamono boo xam ne moo ngi am alal ju bari, waaye ànd ak mumbaay ak xumbaay goo xam ne ak gaspillage boo xam ne jéggi na dayoo. Moom xale bu jigéen bi, lépp lu man ci puukare ci li jigéen ñi def ci wàllu solu ak wàllu ànd ak ay nit ak ay oto ak li nga xam ne daal moo jëm ci wàllu xew, moom xale bu jigéen bi def na ko ci xew boobu. Noonu nag la mariage boobu amee woon ampleur bu rëy a rëy ci réew mi. Bi mu jàllee nag, Abu daal di ànd ak jabaram ju bees jooju di Kani, ñu dem beneen réew, maanaam jabar ji tànn benn réew ci réew yi nekk Amérique, ci dëkk yi nekk Amérique, muy dëkk boo xam ne noos gu rëy moo fa am, ngir ñu def fa seen noos. Bi ñu fa nekkee un mois nag, ñu daal di ñibbisi. Abu benn ci immeuble yi nga xam ne moom la tabax, ndax léegi am na ñetti immeuble, ñaar yi daf koy luyee, benn bi fa la dëkk. Papaam ak yaayam tabaxal na leen kër gu rafet, ñu dëkk fa ak seen rakk bu jigéen ak rakkam bu jigéen. Waaye Abu dafa jëli rakk bu jigéen bi, mu ñëw ci kër gi di ko wéttali, moom ak jabaram ju bees ji ak ñaari mbindaan yu ne ci kër gi di jàppale jabar ju bees ji. Kër gi nag am beneen xar kanam, maanaam Abu di dund dund gu neex goo xam ne dund gu yéeme la daal, dund borom alal dëgg goo xam ne dafa nekk ab nooskat, borom alal joo xam ne ab nooskat la, moom lay dund. Fàtte na nag complètement jabar ji ak doom ji, ndax jabaram ju bees ji. Ñoom ñaar nag ñu ne ci kër ga di dund comme ni ko couple yépp yoo xam ne dañoo bëgg àdduna ba noppi am alal di dundee. Rakk ji itam dal di am kontaan loolu nekk gi mu nekk ak magam ci kër gi. Kër gi nekk kër goo xam ne immeuble bu mag la. Moom rakk ji ñu jox ko benn suite boo xam ne moom rek moo fa dëkk. Noonu nag la famille yooyu nekkoon doon dundee. Abu di dund ak jabaram, ñu nekk ci kër ga di dund. Bi ñu doxalee ab diir nag, Abu daal di fàtte yaayu Xadi, maanaam gëj faa dem lool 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 sax. Bàmmeelu Xadi sax ak doom ji gëj na faa dem moom Abu. Noonu nag léeg-léeg yaay Xadi jël téléphone am woo ko ne ko: "Ah, yow de sama doom, gëj naa laa dégg, te man xam nga yaa may wéttali, ndax man gisatuma Xadi, yow laay gis." Noonu Abu daal ne ko: "Waaw yaay booy." Commencé lay laya lay ba génn ci. Waaye yaay Xadi moom ñàkk gis Abu rek lay jooy, waaye jooyu leneen, ndax doom ju ndaw ja tàmbali naa màgg te ma nga bitim réew di liggéey. Abu jàppale na ko ci alal ji ba mu dem tukki di liggéey. Moom itam xale bi nekk xale bu jàmbaare, lu mu faraatu yónnee yaay ji. Yaay ji itam daal di ubbi benn bitig bu mag boo xam ne ci restaurant bi doom ji yoroon te Abu jaay ko jox ko xaalis bi, daf cee ubbi ab bitig moom it di ci jaay, moom mère bi. Noonu mère bi di dund ci jàmm, amul benn jafe-jafe. Rakk ji itam fa mu nekk muy góorgóorlu, lu mu am yónnee yaayam. Waaye Abu moom ma nga dund ak fameem, ñuy noos noos gu métti ca alal ji. Alal ji itam di gën a bari, di gën a yokk. Abu itam nit ñi commencé di dégg turam, mu commencé di jaxasoo ak borom alal yi, tàmbali di dawal ci oto yu rafet yi, tàmbali nag di am ay contrat ak ay kilifa yu mag ci réew mi. Entreprise am ñépp tàmbali koo gis, xam ne kii benn patron immobilier la bu am alal ci réew mi, nekk daal borom alal bu bees bu nit ñi tàmbalee xam. Abu nag yor alal ju bari, li mu doon rêvé ci dundam yépp tàmbali koo am nag, mooy nekk milliardaire. Noonu la Abu nekkee milliardaire bu mag a mag. Nga xam ne moom Kani di jabaru Abu, moom ci boppam rek alal ji dafa bari ci moom, dafay noos di noosaaleel ay famem. Moom Kani ay parents ñoo ngi dund, waaye lu ne moo ngi koy defal yaayam ak baayam ak ay bàjjanam ak ay mbokkam. Moom Kani muy xale bu jigéen bi nga xam ne moom la Abu takk, muy jabaram ju bees yi, ay mbokkam itam di yëg alal ji bu baax a baax, di ci noos. Fu ñu toll ñu di ko tagg naan ko: "Sa yaay moo liggéey lii, xamoon nañ ne di nga daje ku baax, nangam nangam." Comme réew mi rek ni famille yi mel ci alal. Alal ji nag nekk alal joo xam ne daal moo ngi caalit loo ñu bari. Kani buy génn, oto moo koy yóbbu ak sëfëram ak benn garde corps am. Këram bu ñëwee ma nga fa am ñett jàpp ñeent ci ay mbindaan. Ay rakam, ay magam, ay famem, bépp soxla bu ñu am moom Kani lañ koy wax, Kani di leen ci taxaw. Abu moom nekk patron, bokk ci patron yi gën a mag. Léegi xaritam boobu nga xam ne moom la daan dégganteel sax amatul jotam, du ko sax woo. Xarit bi itam, comme moom li mu bëggoon mooy Abu am alal, moom itam amatul jotu Abu.
Des fois daal dañ toog ba mu yàgg, xarit bi ñëw Sénégal, woolu ko, ñu dajee ci benn hôtel, def fa benn noos, waxtaan, après ku ne dem. Waaye Abu itam am na benn sens bu rëy bu nekk ci moom, mooy dafa am jikko joo xam ne ci jabaram jooju faatu woon la ko jëlee, muy tabe. Maanaam loo yor ci alal nga xaaj ko ci digg bi joxe ko. Loolu nag jabar ji moo ko jàngaloon, ci moom la gisee loolu, ndax jabaram ji faatu noonu la meloon. Tax na nag Abu, li alal ji bari bari bari, li alal ji setadi di tilim yépp, li alal ji tilim tilim tilim, daf ciy maye. Maanaam fu mu dégg nit ku feebar wala koo xam ne ku néew doole la, moom Abu dina jël alal ji may ko ci wala mu dimbale ko ci. Donte ne sax dana séentu nag ñu wane ko ci télé yi wala ci rajo yi, wane ne moom ku baax la. Abu nag di nekk ci action yooyu. Taxoon na itam ci diir bu gàtt ab turam daal di siiw loolu moom Abu. Mu nekk ba alal joo xam ne waaye defal Yàlla la, ñëpp di coow turam. Abu ci diiru 5 at tàmbali naa am ay turandoo yu bari. Bu aji Màkka jotee, ñu bari moom lañuy xaar ngir mu yóbbu leen Màkka. Ñu bari di ko tuddee doom. Événement bu nit di def wala cant bu muy def wala fuural wala lu nit di organiser, bu koy yëgal ñi nga xam ne ñooy kilifay réew mi, ci invitation bi, ci annonce bi, da ciy boole Abu. Abu mi nga xam ne mooy immobilier, directeur entreprise sàngam boo xam ne entreprise immobilier la, ndax day tabax ay immeuble di jaayaat ba noppi di tabax ay immeuble di louer, nekk ci business boobu, yor alal ju bari. Sëriñ boobu nag, depuis doomam ji gaañoo, mu digal ko digal boobu, boobu la mujjee gis sëriñ bi, xamatu ci sëriñ bi dara diirub 5 at, lijjanteetu sax sëriñ bi. Xaritam bi nag moom, des fois bu ñëwee Sénégal mu gisanteeg moom, at mi daal mën na cee gisanteeg moom benn yoon. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy yaay Xadi tàmbali naa am ñaaw njortu, donte nag xalaatu ñu sacrifice doomam wala dara, waaye li muy xalaat daal mooy Abu alal ji dafa gaaw lool. Waaye nag léeg-léeg xelam may ko ne Abu amaana natt bi ko Yàlla teg, mu ñàkk jabaram, ñàkk doomam, métit woowu moom la ko Yàlla fayee bor bi. Te Xadi itam moom, mère bi gëmoon na ne Xadi moom day yàgg waaye dana nekk borom alal, ndax Xadi daf doon dimbale waajuram te jigéen ju baax la. Mère bi gëm ne wërsëgu Xadi moom moo ñëw ci Abu, waaye nag xelam daan na sikk sàkk am bu gaaw bi Abu am. Noonu nag moom mère bi nga xam ne mooy yaay Xadi, benn bis mu tëdd di nelaw. Bi muy tëdd nelaw far gént, gént gu yéeme, ndax dafa gént ki nga xam ne moom mooy doomam ji nga xam ne mu nekk bitim réew, mu gént ànd ak moom ñuy dox di dem ca armeel yi ngir seeti bàmmeelu ki nga xam ne moom mooy Xadi. Waaye mère bi, bi mu koy gént, dafa gis ne bi muy dugg ci armeel yi dafa guddi woon lool, boobu fekk na kenn nekkul ci armeel yi. Noonu mère bi ànd ak doomam ju góor ji, comme ni mu ko tàmm daan defee, ñëw ci bàmmeelu Xadi di ko ñaanal. Donte ne doom ju góor ji sax moom moo ngi bitim réew, waaye gént moo mel noonu. Mu gént ànd ak doom ju góor ji, ñu ñëw ba ca bàmmeelu Xadi ak doomam. Fi Xadi tëdd, doom jaa ngi tëdd ci wetam. Ñu defal leen bàmmeel, ndeysaan, ñu karo bàmmeel bi, defar ko ba nga xam ne toppatoo nañ bàmmeel bi. Noonu mère bi ñëw toog, tàllal ay loxoom di ñaanal doomam ak sëtam. Waaye ci lu garaaw, ci lu yéeme, mère bi daal di gis Xadi daal di jékki-jékki rek bàmmeel bi xar, am leer gu nekk ci bàmmeel bi, Xadi daal di génn. Bi Xadi génnee, mère bi daal di tiit. Waaye mère bi li ko jaaxal mooy gis na ne doomam ju góor ji mu àndal moom gisul Xadi, waaye mère bi moom gis na Xadi génne ci bàmmeel bi ànd ak doomam jooju faatu. Bi Xadi génnee daal di taxaw, nekk ak leer, tiim yaayam. Noonu nag bi nga xamee ne Xadi génn ci bàmmeel bi, tiim yaayam, ànd ak doomam ji nga xam ne moom mooy liir bi, doom ji di jooy, di jooy jooy métti, Xadi itam rongañ yi di génn, mu taq ripp ak deret. Ni mu faatoo noonu la feeñoo yaayam ci gént gi. Yaay ji di ko gis, ñëw ci moom naan ko: "Xadi sama doom, lan moo la taqal deret? Lan moo la rey? Dangaa accidenté sa doom ji nag?" Waaye Xadi moom waxul dara. Mère bi nag loolu jaaxal ko. Noonu mère bi daal di tiit rek, daal di yeewu. Bi mu yeewoo gisul kenn. Mu nekkoon lu yéeme. Fi lu ñu yemale quatrième partie bi, ñu jox leen dig daje cinquième partie bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.